Histoire bi ñu leen indil tey nag, ci benn dëkk la xewe woon, dëkk bu ñu naan Baawaan. Ci biir dëkk bi nag, amoon na benn xale bu jigéen bu tudd Amina, bu rafet lool, bu teey lool, waaye tamit bu amoon baat bu neex trop. Ba tax na baatam bu neex boobu noonu mu yoroon daana mën a wax ak ñi nga xamante ne nii ñooy jinne yi ak rab yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci dëkk bi. Amaana sax ba rab bi dañoo demoon ba daal di ko ragal ndax taaram bi mu amoon ak baatam bu neex bi mu amoon, ba tax na rab yi daañ daan def tekk bu daan dox wala bu daan wax ak ñoom. Waaye gannaaw ki nga xamante ne nii mooy Amina, ba mu amee taar boobu noonu ak baatam bu neex boobu noonu yépp, ci suuf dafa am lu ci ñuul, ndax kii di Amina dafa teel a ñàkk li nga xamante ne nii mooy ay waajuram, muy papaam ak yaayam. Gannaaw ba nga xamante ne nii dëkk bi ay waajuram dëkkoon dafa am benn mbugal bu tar bu fa wàcc, maanaam natt bu metti bu fa wàcc, ba tax na ki nga xamante ne nii mooy papaam ak yaayam foofu lañ jaaree génn àdduna. Loolu nag ba mu amee, si la ki nga xamante ne nii mooy Amina fas yéene dem fekk ji ki nga xamante ne nii mooy maamam, fas yéene dëkk ji ak moom, di meer Kumba. Meer Kumba nag benn jigéen la bu nekk ci buntu dëkk bi. Moom daanaka sax dëkk bi ñëpp a ko jox cër, ndax meer bu baax la te tamit boroom xam-xam la, ba tax na dëkk bi daal ñëpp a ko jox cër ndax xam-xamam ak baaxam. Waaye benn bis rekk la woon, am koo xamante ne nii dafa daal di ñëw dugg ci dëkk bi, koo xamante ne nii bokkul ci dëkk bi te dëkkul ci dëkk bi, maanaam gan la ci dëkk bi. Ba mu ñëwee nag, waa dëkk bi dañoo xaw a jaaxle, ndax kii nga xamante ne nii mooy gan gi dugg ci dëkk bi, bët yi dafa yéeme torop, ba pare moom dafa doy waar torop, ndax nuroowul ak waa dëkk bi, ba tax na waa dëkk bi jaaxle torop na ci moom. Moom nag bi mu ñëwee, mi ngi xamal waa dëkk bi ni dafay ñëw di seeti ki nga xamante ne nii mooy kuy way, koo xamante ne nii dina mën a faj ñi nga xamante ne nii ñooy ñiy wérul wala ñi nga xamante ni dañoo feebar. Loolu nag ba nga xamante ne nii kii di Amina dégg na ko, si la Amina fas yéenee ànd ak kii nga xamante ne nii mooy waa ji tudd Seexu te muy gan ci dëkk bi, ndax Amina dafa ànd ak moom pour jéem a xam waa ji moom lan la bëgg ak lan lay seet. Si loolu nag si la ñoom ñaar nekkee di waxtaan, kii nga xamante ne nii mooy Seexu di gan gi dugg ci dëkk bi commencé di ko wax fi mu doxee ba ñëw fii nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi, ak li muy seet ci ak li nga xamante ne nii loolu la bàyyi ci dëkkam, muy alal ak li nga xamante ne nii mooy teraanga. Ba tax na dig na ki nga xamante ne nii mooy Amina que ni bu àndee ak moom, jàppale ko ci li muy seet, dina am dund bu gën a mucc ayib dund bu muy dund nii. Waaye meer Kumba moom dégg na li nga xamante ne nii moom la waa ji di dig ki nga xamante ne nii mooy sëtam bii di Amina, ba tax na mi ngi jël kii di Amina di ko xamal que ni li nga xamante ne ni moom la waa ji dugg ci dëkk bi di la gëmloo du dëgg te ay naxe mbaay la. Ba tax na li mu lay oo ak fi mu la bëgg a yóbbu nii, bul ko nangu, ndax fi mu la bëgg a yóbbu di fu baax te waa ji du ko baax. Loolu nag ki nga xamante ne nii mooy Amina dégg ko, ndax moom lii ko waa ji wax rek la gëm te loolu noonu la bëgg def. Ba tax na déggul li nga xamante ne nii loolu la ko maamam jii di meer Kumba wax. Ba tax na fas yéene naa ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Seeku mi gan gi dugg ci dëkk bi, ànd ak moom daw génn dëkk bi. Amina daw na ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Seeku di gan gi dugg ci dëkk bi, dem topp ko, ndax li nga xamante ne nii loolu la ko Seeku dig, ba tax mu topp ko. Ñoom ñaar nag ànd nañ génn dem. Ba tax na ñu ngi dem di dugg ci ay àll yoo xamante ne nii àll yu lëndëm la, traversé ay montagnes yoo xamante ne nii montagne yu doy waar la, ba daa di egg fii nga xamante ne nii mooy ci benn dëkk bu mag. Foofu noonu nag fa la lépp commencé changé ci ki nga xamante ne nii mooy Amina, ndax ki nga xamante ne nii mooy Seeku, lim ko digoon yépp daf kaa commencé war, ndax bañ àggee ci dëkk boobu noonu si la ki nga xamante ne nii mooy Seeku commencé wane ni mu mel dëggantaan njaay. Ba tax na mu jàpp ki nga xamante ne nii mooy Amina, daal di koy def li nga xamante ne nii mooy ab prisonnière, daal di koy tëj ci prison pour muy mën a def li nga xamante ne nii mooy di way pour ñi nga xamante ne nii mooy borom alal yi ak borom daraja yi, maanaam def ko benn jaam boo xamante ne nii day daal di woy ci ay ndigalam. Ndax kii nga xamante ne nii mooy Seeku, lim ko digoon ak lii nga xamante ne nii loolu la fa fekk dekkul benn, ndax ki nga xamante ne nii mooy Seeku moom kuy jëfandikoo nit ñi la pour am li nga xamante ne nii mooy alal. Waaye gannaaw loolu nag, ki nga xamante ne nii mooy maamu Amina di meer Kumba dafa mel ni dafa sentir ni ki nga xamante ne nii mooy sëtam Bii di Amina nekkul ci jàmm, ba tax na mu dem daa di def ay li nga xamante ne ni mooy débat déebam pour jéem a wax ay jinneem, ay rabam. Gannaaw loolu nag ci la ko ñi nga xamante ne ni mooy ay rabam ak jinne yi daal di ko wan fii nga xamante ne ni foofu la ki nga xamante ni mooy sëtam bii di Amina nekk. Ba tax na daal dina dem fii nga xamante ne nii mooy fii sëtam bii di Amina nekk, daal di koy fekk ji pour jéem ko jàppale, ndax xam na ni fii nga xamante ne nii moom la ko kii di Seeku bëgg a yóbbu du fu baax, te bu sàgganul tuuti rek dina ñàkk li nga xamante ne nii mooy bakkanam. Mère Kumba nag daal dina gis ki nga xamante ne nii mooy sëtam bii di Amina, waaye ki nga xamante ne nii mooy Seeku, instant yi nii ay plan mi commencé yàqu, ndax xam na ni ki nga xamante ne nii mooy Mère Kumba dafa ñëw pour dimbali kii di sëtam bii di Amina. Ba tax na ñoom ñaar fas yéene nañoo def li nga xamante ne nii mooy ab jàmmaarloo. Ba tax ñoom ñaar ñu mujjee daal di def li nga xamante ne nii mooy xeex. Xeex nañ xeex boo xamante ne nii xeex bu metti la te yàgg na, ndax ku nekk génne na li nga xamante ne nii mooy sa ay jinne ak sa ay rab pour jéem a gàddu li nga xamante ne nii mooy ndam li. Waaye kii di Mère Kumba moo mujjee jël li nga xamante ne nii mooy ndam li. Ba tax na mu dem sauver ki nga xamante ne nii mooy sëtam bii di Amina. Gannaaw loolu nag, ba mu gisee ki nga xamante ne nii mooy Amina, Amina nekkatul Amina bu mu xamoon, ndax Amina bu mu gis nii baat bi sax fi mu toll nii nekkatu fa, ndax mënatul way, mënatul def dara, mu sol ay yére yu tilim salte, ndax moom jaam lañ ko jàppee woon, jàppee ñu ko woon sax nit. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Mère Kumba jëlaat na kii di sëtam bii di Amina, fas yéene kaa delloo si waat fële nga xamante ne nii mooy ci seen dëkk bii di Baawaan. Amina dellu si waat na fii nga xamante ne nii mooy si dëkkam, di dëkku papaam ak yaayam, di dëkku maamam muy Baawaan. Ba tax na waa dëkk bi kontaan nañu trop, daal di koy organiser ab fête ndax dellu si waat bi nga xamante ne nii moom la Amina dellu si waat seen dëkk bii di Baawaan. Loolu nag tax na ba ki nga xamante ne nii mooy Amina fi mu toll nii dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy baatam bu neex bi, fas yéene daal di nettali li nga xamante ne nii loolu jot a dund gannaaw bañ ko jëlee yóbbu ko ci beneen dëkk ak lim fa jot a dund yëpp, daal di koy way pour waa dëkk bi xam histoire am bi nga xamante ni jot na ko dund. Loolu nag Amina yemu si, ndax Amina dafa fas yéene jël li nga xamante ne nii mooy baatam bu neex bi, fas yéene way bés bu ne pour xamal ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bi que ni bu leen mës a d'accord si ñi nga xamante ne ni dañuy ñëw di leen dikk ay dig yoo xamante ne nii liñ leen di dikk ak li ñuy def du doon benn. Ba tax na bu leen mës a d'accord loolu noonu. Ki nga xamante ne nii nag mooy Amina dafa fas yéene daal di def li nga xamante ne nii mooy sa guddi mu daal di taxaw di way li nga xamante ne nii mooy histoire bi mu jot a dund ak ki nga xamante ne nii mooy digg yi ko Seeku digoon te defu si dara. Kon loolu moo nekkoon histoire Amina ak kii di maamam di Mère Kumba ak ki nga xamante ne nii mooy Seeku mi ñëwoon tas yaakaaru kii di Amina. Kon histoire bi noonu la. Bu fekkee ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ci doole. Bu fekkee dafa goo ko, nga activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee beneen vidéo nga mën ko gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine si beneen vidéo ak beneen histoire. Jaa ngeen jëf.